Cheikh Tidiane daal di ni qadamaaya, looloo ko indi.
Qadamaaya.
Qadamaaya haataani, ndeysaan, ala raqabati kulli waliyin lillah.
Mais si nga Ahmed, foofu am naa fa benn question.
Waaw.
Xam nga sànq da nga ne ma baatu qadam foofu li muy firi.
Waaw.
Muy maqaam.
Waaw.
Ah, kon Cheikh moom ñaari maqaama sax xanaa lay wax.
Maanaam Cheikh Abdul Qadir al Jilani bi mu naan qadami ala raqaba kulli waliyin lillah, booba yushiru ila al xatmiyati.
Allahu akbar. Ah.
Parce que xatmiya mooy daj dëpp wilaya. Mooy wëlu Yàlla wi nga xamante ni bii ni mboole wëlu Yàlla yi ci jamono moom ci moom la ñuy naanee. Qadami kinaaya la anil xatmiyati bu la neexee. Waaye nag Cheikh Tidiane ba mu jógee daf ni qadamaaya.
Qadamaaya.
Mu nekk loolu ñu ne xatmiya xatmiya.
Est-ce que ah qadamaaya loolu lay tekki?
Waaw.
Est-ce que
Dafa nekk xatmiyatu ak katmiyatu.
Ak katmiyatu.
Waaw, fa bil xatmi wal maktumi summiya indahum li xatmi wilaya wa kitmaani rutbati.
Est-ce que
Looloo waral Cheikh Tidiane mu ni qadamaaya, sama ñaari maqaama yii di alquran ak sunna.
Allahu akbar.
Di sharia bi ak tariqa bi wala sharia bi ak xaqiqa bi. Ala raqabati kulli waliyin lillah. Mboole góor Yàlla yi maa man.
Allahu akbar.
Te dëgg la de, wallahi dëgg la. Ala kenn weddiwu ko. Bam ko waxee ila yawmina hada, gis nga ba ila nafxi fi suur wa hatta al janna, loolu nit du ko weddi.
Ndax daf ci teg min ladun aadama ila nafxi fi suur.
La ilaha illa allah, kooku wilaaya gi daa yàgg.
Ah Ahmed, kon da ngay dellu siwaat sama wax ji, wax ji tuutiwul de Ahmed. Wax ji Wax ji rëy rëy de.
Réyul.
Ahmed nag wax jooju mënul ndaw. Parce que nee nga Sultaanul awliya yi ba muy wax moom jamonoom la waxoon.
Waa ndawul, waaye nag ci ki ñuy wax. Jamonoom la wax, mais Cheikh Tidiane daf ni qadamaaya, suma ñaari ndëggu yii, ala raqabati kulli waliyin lillah. Te xam nga lan moo ci gën a neex? Moom laataa mu koy wax fekk na góor Yàlla yëpp ni ko nangu nañ avant ngay wax.
Allahu akbar.
Xam nga loolu moo ci gën garaaw. Mbaa yëg nga ni Cheikh Tidiane laataa muy def alhamdulilah, laataa muy def déclaration boobu fekk na góor Yàlla yëpp nangul nañ ko.
Allahu akbar.
Moom la ku mel ni maam Qadi ma Jaxate Kala doon wax naan xadaana riqaabu lawliyaai bi asriha ila qadamay hada tijaani ahmadi. Dégg nga ko?
Dégg naa ko.
Xadaana riqaabu lawliyaai bi asriha ila qadamay hada tijaani ahmadi.
Allahu akbar.
Cheikh laataa muy def déclaration bi mboole nit Yàlla yi nangul nañ ko.
Nangul nañ ko.
Looloo waral nag mu ni sama ñaari ndëggu yii, te ndëggu li ñu ci namm du tànk, wax naa ko sànq, mooy sama maqaam bii di maqaamul katmiyati ak maqaam bii di maqaamul xatmiyati laa rawe góor ñi. Looloo waral ñu ne ko wamee raw gi kañ la, kañ la, kañ la, kañ la? Mu ni min ladun Adam, booba Yàlla bindagul yontu Yàlla Adam. Bul wax la booba fa yontu Yàlla Adam de, déedéet, boobu Yàlla bindagul yontu Yàlla Adam. Cheikh bi muy doon waliyu Yàlla wi, dégg nga li ma wax? Waxuma bi muy doon waliyu Yàlla de, bi muy doon waliyu Yàlla wii, ndax Cheikh dongoy waliyu.
Déet waay.
Ankay, Cheikh dong mooy waliyu.
Aha di.
Barke Cheikh Tidiane, wallahi ku nekk gis nga Koo gis muy dox ñu ni kii am na wilaya, Cheikh na ci moom.
Radiyallahu anhu.
Bés bu Cheikh génne ci moom mu doon xottu nit.
Est-ce que allahu akbar.
Amul werante, Cheikh mooy aynul masharibi, moo xam min ufqin wa min biini.
Waaw.
Léegi nag lii ci yéeme li mu ni min ladun Adam.
Kay. Ila nafxi suur.
Maanaa Gis nga xadamaaye ji mu wax nii, loolu du tey de, booba Yàlla bindagul yonent Yàlla Adam. Waaye mais buñ ko doon délimité, Cheikh Tidiane mu ni ila nafxi fi suur, ba keroog ñuy wol bofta ba.
Allahu akbar.
Maanaa loolu du fi jóg ba addinay tukki.
Ba àddunay tukki.
Cheikh li mu rawe góor ñi duñ ko ci dab ba addinay tukki.
Wala yuy jiitu ak yamu jamonoon teel ak ña koy fekk ba yowmal qiyaamati.
Yëpp ci yem.
Ñëpp mooy seen kilifa.
Ñi ñëpp ci yem.
Est-ce que
Dégg nga ko de, wax boobu nag alaaji, waaw, wax nga dëgg nag, wax ji ndawul nag.
Baax na daal Ahmad.
Waaw, ndawul.
Wax jegewul fi ñu ndawee de.
Waaw, ndawul, ndawul, ndawul. Moo tax nag gis nga maam Xaadi ma Jaxate Kala nag daal di ni xadaa na, toroxlu na, wàcc na, sippi na seen daraja ya, riqaabul awliya.
Ñoom ñëpp.
Mboole déggoo riqaabul awliya.
Allahu akbar.
Mboole maqaama ak daraja yi nitu Yàlla bi asriha, ñoom ñëpp laa wax sans exception.
Allahu akbar.
Toroxlu nañu, wàcc nañ ila qadamay hada tijaani, ci ñaari maqaama ak ñaari ndëggu yi kii nga xam ni moo di tijaan bi.
Muy Cheikhuna Ahmad Tidiane.
Est-ce que dégg nga wax ji?
De bu baax.
Ila qadamay hada Tijaani yi.
Allahu akbar.